Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بشرى لنا قد أتى
الجود والكرم لما استهلت علينا لسر الهرم. بشرى لنا قد أتى الجود والكرم لما استهلت علينا لسر الهرم. بشرى لنا قد أتى الجود والكرم لما استهلت علينا لسر الهرم. حسنا متاب المحل وقال في رجب ونرتدي في البواخي روض من هرم. نرجو من الواحد القهار خالقنا خير الهدى وهو جبار ومنتقم.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balax, di leen balax, di leen jox seen wàccuwaay baax baax, di rafetlu ànd ngeen ànd ak Rafah TV, la chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV nag tey dafa ñëw fii nga xam si ne mooy complexe Kër Maam Awa Lo, nekk fii ci Touba Darou Marnane, fekk fi kan? Serigne Makhtar Diène mi nga xam si ne mooy fondateur complexe Kër Maam Awa Lo. Serigne Makhtar, ñu ngi lay nuyu di leen ziar. Ginnaaw kàddu nuyoo ziar yi, lan mooy say kàddu nuyoo jëmale ko ci ñi nga xam si ne ñoo ni seetaan à travers Rafah TV?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yépp yi ñuy teewlu ak di ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di leen nuyu yéen waa site bi nga xam ni yéen waa Rafah TV, ci macha Allah ci occasion yi ngeen ñu may ngir ñu leeral lenn ci liggéey boo xam ni dafa jëm ci xam-xam. Kon ñi ngi leen di ndokkeel, di leen dalal jàmm, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fépp ku ko dégg fu mu jëm fépp yàlla na fa fekk jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba lépp loo xam ne lañ yittewoo ci xam-xam ak dundal ko, sunu boroom kàttanal nu may ñu ba ñu amee ko ni ñu ko bëggee.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Makhtar ci nuyoo bu am solo bu mat la boobu xam si ne nuyoo nga ko. Ñu ngi ci jamono ji, ñu ngi ci ouverture école. Yéen a ngi bu mu fekkee ne jiw ma ren moo nekk seen deuxième année. Ndax jamono ji may wax ak yow, élèves yi ñëw nañ, bari nañ wala bariwul?
Ah, macha Allah, alhamdulilah, sant yàlla bu baax. Wax dëgg yàlla, sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax li ñëw sax ci li ñu gis foogu na ko woon. Waaye macha Allah, yàlla dogal na li nu bëggoon ci macha Allah ci effectif bi fi war a ñëw romb na sax ñun fi ñu ko xayma woon.
Alhamdulilah.
Te mel na ni ari jeexagul. Yaa ngi gis nit ñi ba nëga nit ñi nga xam ni dañu baaxoo ñoom xañ na ñoo fi nekkoon daaw. Macha Allah, ñoom ñooy mujjee ñëw. Ndax loolu mooy baaxu koo xam ni nekkoon nga ci barab. Waaye ñi ci ëpp te nga leen fii gis sax dafa mel ni woote bi jàll daaw ak it xañ na ñu xemmeem école bi. Ak it résultat yi ñu am def na ci lu am solo ba ñi nga fi gis ñëpp, ñi ci ëpp booy seet dafa mel ni ñu bees lañ ñuy doog a ñëw ci daara ji. Kon loolu daal mooy effet li ñu jàpp ni alhamdulilah yokk gu ama am solo la.
Macha Allah.
Ba tax na daaw wax nga sax 2 at, waaye école bi dafa am beneen lu ko jiitu woon, yeneen classe yu ko jiitu woon. Ba loolu moo ñu mayoon chance. Kon mën nañoo jàpp ni bu dee ca kër ga fa école bi sosoo woon, ren la suñu 3 at. Moo tax ren ñu am fi ñoo xam ne am nañ ay notes yu baax.
Macha Allah.
Yàlla dogal ñu fi doon def entrée en sixième CFEE ñëpp, suñ borom may leen ñu jàll bu baax a baax. Waaye yemuñu sax ci jàll, waaye dañoo am lu ñuy wax ñëpp yittewoo ko te muy seeni notes yu baax, am nañ 100%. Foofu nag fa la mën a yem.
Mënuñu ko.
Waaye bi ñu defee it classement ci CFEE ci département bi, ci école yi fi nekk yëpp ci département bi, macha Allah, Kër Maam Awa Lo moo ci jiitu.
Moo ci jiitu.
Moo ci jiitu, moo jël première ci maanaam niñ leen doon rappel. Kon loolu dafa mel ni macha Allah tax na macha Allah yokkal nañu lu baree bari daal ci jamono jii ñuy wax ak yow. Moom problème mu classe lañ xaw a am, waaye amuñu problème mu Ñu war a nekk ci biir.
Jërëjëf. Mu mel ni dafa nekk loo xam si ne en général fii ci Touba loolu la ñuy waajur yi ak même élèves yi sax di taamu. Muy lan? Muy jëm école bu am jëm. Macha Allah, fekk nañ fi loolu. Nga wax encore deuxième condition bi, muy école bi nekk di am résultat. Nekk na lu am solo. Yàlla na suñu borom def résultat boobu di continuer, année bu jot ñu am 100%. École bi defar nañ ko ba mu méngoo ak jamono ji. Bi nga koy defar école bi wala bala nga koy defar, idée bi fan la la jógee, xalaat bi fan la jógee?
Waaw, idée bi lu yàgg la. Maanaam d'abord li ko teg moom bëgg lay doon d'abord. Bëgg. Léegi nit ki mooy li nga bëgg di ko xeeñ ci dox jëm ca, sunu borom mën na laa kàttanal nga yegg ca. Waaw, kon bëgg gi mooy li nga xam ne mooy laytaay. Ndax macha Allah, dama koy faral di wax, di ko baamu, waaye baamu du bari wax, waaye leeral la.
Dëgg la.
Ngir ñi nga xam ne xamuñoon ñu xam. Ñi xamoon it ñu fàttali leen, ndax loolu moom du fi jóg. Bis bu set dañuy wax nañuy fàttali.
Fa zakirin fàttali.
Boo seetloo, maanaam damay wax jëmm ji mooy laata muy def sax mbirum école daf doon jàngale. Kon métier mi ma njëkk def ci àddina mooy jàngale.
Macha Allah.
Am na xam nga boo jaaree ci loolu, dem ba yàgg nga booleeg loolu lépp dajee nga bëgg ko. Su dajee dafay gën a yombal nga xam fi nga jëm.
Dëgg la.
Moo tax macha Allah dafa am lu ñuy wax daara joo xam ne moo ko jiitu. Daarul Quraanul Karim, di daara ju mag ju nekk ci tëli bu bees. Alhamdulilah, dañ ci doon def suñuy jàngale, dañ gis buñ musaana mokkal ab xale benn li ñu jël ko yóbbu ko feneen ci beneen dëkk, génne ko Tuubaa wala ñu yóbbu ko feneen. Léeg-léeg xale bi mokkal alxuraan mokkal gu rafet goo xam ne ñun dañ du bëgg a tàqali ko xale bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax mokkal gi muy mokkal, buñ sañoon ñu mën koo téye ñun it mot li ci yéene. Ndax mokkal gi alhamdulilah baax na, waaye des na leneen lu war a ñëw ci kanamam, ci xam-xamu diineem, xam-xamu àddunaam.
Dëgg la.
Waaye mokkal gi mu daan mokkal na dañ koy faral ñu yóbbu ko feneen, boobaa alxuraan ji mën na koo rëcc. Idée bi kon foofu la tàmbulee jóge. Ñu ni kon pourquoi pas ñu gis ñu wut ci biir daara ji école boo xam ni day mën a gungewaale képp ku mokkal alxuraan. Fa la yemoon, maanaam nga xam ne ñun ci daara ji lañ yemale woon loolu. Ku fa mokkalati maanaam mën a jëm jànge ci biir école bi. Loolu mooy woon yitte ji. Waaye nag ni nga ko waxee, biñ ci duggee ñu xool ak Touba, macha Allah, bari ñu ñu fi jiitu lool ci wàllu xam-xam, waaye doyul. Ay jàmbaar ne fi nag ñu jàmbaare yoo xam ne mën nañ leen a citer, ay école yu am solo yu fi ne, yoo xam ne taxaw nañ ci taxawaay bu rafet a rafet a rafet. Waaye doyul. Boo fi tabaxoon sax fii mel ni nga tabax ci 100 wala 200 ci dëkk bi, ñi koy soxla day bari, du tax mu doy. Ñu ni kon pourquoi pas léegi nag ñu génne école bi, dem gën koo yaatal, maanaam fexe ba nga xam ne léegi dootuñu yem ci maanaam daara ji, waaye dañuy mën a capté waale ñeneen ñi nga xam ni dañuy mokkal alxuraan sax te duñ nekk ci daara ji. Kon idée bi daal ci gàttal, maanaam foofu la sosoo bëgg gi. D'abord sos daara doon ci jàngale, ba daara ji dem ba mujj moo jur lii ñu nekk ni tey di complexe, parce que ci tur yi boo déggee dañ lay wax ni la complexe. Complexe nag dafa ëmb lu baree bari.
Lu yaatu.
Waaw, xeeti xam-xam yépp. Buñ cekk demee ba ci kanam dañ ko gën a leeral.
Jërëjëf. Condition yi nga xam si ne moom la xale yi nekk fii ci école bi, yan la?
Alhamdulilah, maanaam bu dee condition yi ñu fi war a nekkee moom, bi ci jiitu maanaam ñi nga xam ni moom lañ gën a soxla mooy ku mokkal alxuraan d'abord. Ba mokkalee moom moo ñu gënal. Boo mokkalul nag ba mën a wàcc ba tey, ndax dañuy bëgg alxuraan jiitu ci yow. Yooyu mooy yi nga xam ni moom la ñuy moom lañ fi moom lañ mooy yi ñu fiy nattukaay yi nga xam ne ku bëgg a ñëw ci daara ji.
Ci lañ lay natt.
Loolu moom lu jiitu la. Beneen bi it foofu it am na ab sew-sew bu fi am, mooy maanaam ñi mokkal alxuraan ak ñi nga xam ne dañoo wàcc bokkuñoo ak programme mu ñeneen ñi. Soo defee nag.
Ñi nga xam si ne ñoo mokkal alxuraan, ñoom bu dikkee classe spéciale la ñuy def.
Waaw, dañuy def classe.
Dañuy boole ñaari classe benn année.
Waaw, au lieu que ñoom ñu def 6 ans, dañuy def 3 ans.
3 ans la ñuy
Buñ jógee foofu it, fi ñu waroon a def maanaam 4 ans, dañuy def sixième kii dañ koy boole def ko 2 ans.
def ko sixième, cinquième.
Doog a nag continuer. Nga xam ne xale bi, jaar gi mu jaaroon ci daara ji ba mokkal alxuraan.
Kiis la ndeysaan.
Waaw, kiis la, waaye la nga jàppoon da koo tardé, tardéwul.
Déedéet.
Parce que day dabaat ñii. Parce que amaana nga gis koo xam ne dafa doon jàng 6 ans pour am entrée en sixième. Kii moom jàngi alxuraan ba mokkal.
Di ko def 3
ñëw maanaam ñëw def ko 3 ans, jiituwaat la. Loolu kon tawfeex la, day wane ni kon li ñu war a gën a suuxat, gën koo dëgëral, mooy alxuraan jiitu ci ñoom. Du tee nga mën a jàngi école. Waaw, loolu mooy condition yi fii gën a am.
Waaw, bu weesoo condition élèves yi, personnel bi nga xam si ne ñoom nga seqal liggéey bi, seen nekkin fii nu mu demee?
Waaw, personnel bi alhamdulilah, ren maanaam daaw bi ñuy dem amoon nañ personnel bu xaw a sakkan tuuti. Waaye ren sax am nañ ay yokk bu baax a baax. Ndax bu yokk ay classe moom Fokk ngay yokk ay jàngalekat.
Dëgg la.
Moo tax personnel bi ren, macha Allah, te boo xoolee école bi, xaj na di nga ci ñëw, dafa tàmbalee ci maanaam ci suuf ba ca kaw. Xam ni daanaka maanaam mën nga fee tàmbali ba am bac te doo ko génn. Maanaam nga xam ni yëpp mi ngi ci biir école bi. Boo fa jógee sax mën nga jàll def métier. Kon daanaka fii daal boo fi duggee, mën nga jàng alxuraan ba keroog ngay am bac te doo tàqali ko complexe bi.
Macha Allah, dafa mel ni
Léegi nag ci personnel boobu nga wax nag, mbooleem luy xeetu personnel tam faaxoo nekk ci école yi nga xam ni dañ leen a maanaam jox ay kayit, reconnaître leen, école bi bokk na ci. Parce que am na personnel bu dëgër bu fi nekk. War am nañ directeur boo xam ne mooy directeur technique ci lépp lu jëm ci wàllu xam-xam bi. Njàng mi moom moo yore loolu. Waaye biñ ci jógee it, ku tudd école, tudd surveillant général.
Surveillant.
Nga xam ni da ciy am solo lool. Yooyu yëpp am na ci, waaye teewul sax am na luñ ci miinul woon, mooy ñun ñoo ko ci wut, mooy koo xam ne li mu yor mooy lépp lu jëm ci kayit, lépp lu jëm ci kayit ak lépp loo xam ne dafa jëm ci maanaam dox mu jëm ci kayitu xale war a am wala lu ñu war a nas wala kuy war a dugg wala nangam wala amoo ko, problème boobu yëpp moom lañ ko chargé. Muy secrétaire général bi. Nga xam ne wut nañ ko, nga xam ne moom loolu de lool ci biir personnel bi. Biir personnel bi noonu nga waxee noonu, seeni condition bi ci jiitu mooy fexe ba ñu am salaire yu baax.
Am na fi.
Waaw, am na fi. Waaye malgré salaire yooyu nag, bi ñuy sos école bi daaw, man ki nga xam ne moom ma doon recruter ñi fiy ñëw, Yàlla bu ñu ñëwee, Yàlla xam na bu ñu ma waxee sax seeni salaire damay xaw a Am kersa.
am kersa. Dëgg la.
Ndax ak jàngale muy ci wàllu maanaam sëñ daara yi wala jàngale daal, salaire yi daf may xaw a tuuse lool lool. Ma xalaat ko, ma ne ko léegi nañ ko yokk. Léegi nañ jël ñun grille bi état bi def, bi nga xam ne privé yi loolu lañ def, waaye bu ñu yem ci loolu. Nañ xool fu ñu jaar, duñ teggi loolu, waaye nañ xool ci yeneen buntu ñu mën a jaar ba maanaam fexe ba ñu gis seen bopp. Mooy kon léegi dañ ko def, léegi ñu wutal leen transport. Léegi ñun école bi moo lay gàddul di la fayal transport. Nga xam ne léegi dootoo jël ci sa salaire di fay transport. Dana am lu mu la mën a dugal. Waaye duñ ci yem it, xeeti xéewal yi léeg-léeg ñu xaw fee yendu ak nangam. Ren am na bitig yu ñu fi ubbi yoo xam dana ànd ak restaurant yoo xam ne ñoom ñi fi jàngale, dana tax maanaam seen salaire gën a woom.
Macha Allah.
Waaye bi ñu jógee ci yooyu yëpp it nag, ñu ne ah, pourquoi pas, parce que àddina moom day dox. Léegi di wutaloon nañ leen transport sax. Waaye lu tax nag waruñ kon nag dañu war a wut nag li ñuy wax ay oto yoo xam ni dañ leen koy jébbal. Yaakaar naa sëñ Mourtala dem na léegi jël oto yi nga xam ni léegi maanaam personnel bi lañ ko bëgg a jagleel, jox leen ko.
personnel bi lañ ko Ah, c'est ça, ça c'est une première fois.
Waaw kay, waaw.
Yow laa njëkk a dégg ci école privée fii Touba.
Waaw kay.
Ñu ne dafa wutal personnel bi ay oto.
Ay oto, waaw.
Pour non, man maa ngi ci école privée yi.
Waaw.
Ça fait bii mooy sama cinquième année.
Waaw.
Mais c'est la première fois ma dégg ku ne dafa wut ay oto pour jox ko personnel. Loolu fu idée bi fu mu jógee?
Lu fan la jógee mooy xool ni ñoom li ñuy def lu am solo la. Te dañoo war a dalal seen xel.
Dëgg la.
Xam nga nit ki bu fekkente ni li ñuy wax xam-xam ki koy joxe warul, dama leen di tooñ. Ma ne booy jàngale ba yàgg ñu la gaz ba jeex na wala amee nga por wala nangam.
Nga am
Te xel xel la. Loolu am na lu muy dindi ci nit.
Dëgg la.
Waaye su la leeree ni yow da nga war a xëy taxaw sa buntu kër rek, ñu fekk la fa, jël la, indi la ci école bi, boo wàccee ñu yóbbu la, yépp ñu defal la ko.
Jërëjëf.
Am na lu ci sew sew bu ci am solo it ba tey taxul ñu yem ci. Mooy dañu baaxoo ñu ni leen ñu laajoon leen ni leen ndax yéen ku ñu fi defal contrat, léegi am na lu ñuy wax yu ñu la war a fayal.
Bourse kii, caisse de sécurité.
Dañ ko jël en charge, école bi moo ko jël. Dañ lay fayal retraite, ndax xam nga munoo jël nit ki léegi mu lay jàngaleel moom ay at yu bare bari, xëy xëy bàyyi, mënatu la dem. Nga ni ko léegi nag foofu la way yëfam yem. Léegi te comme lu ñuy def la rek, ñun léegi école bi loolu da koo gàddu. Dañ leen di fayal EPS ba pare fayal leen retraite. Waaye yemuñu ci seen wàllu wér-gi-yaram ak seen njaboot. Ñu leen léegi dañuy dem ci case de santé yi. Léegi fay yooyu yëpp. Kii liñ def la ba année bi jàll. Macha Allah, fay nañ lépp.
Jërëjëf.
Maanaam képp koo xam ne yaa ngi fi doon jàngaleel, école bi moo la gàddu woon loolu, fay na ko.
Macha
Nga xam ne tey jii nii maanaam dañ koy jaar. Loolu nag xam nga foog nga am contrat yu dëgër.
Dëgg la.
Parce que contrat yi soo ko amee, foog mu jaar maanaam fi mu war a jaar. Dem yëpp dem nangam ci wàllu santé ak nangam kayit. Yow mi ne ci njàng ci waa cadre boobu, xam nga ne du lu yomb. Waaye kayit yëpp macha Allah ñi fi ne fourni nañ ko ñun ba déposé nañ.
Am na changement bu wees boo xam si ne am na ci école privée yi, muy ne jamono ji am na école yoo xam ne commencé nañ di fay vacances yi, ndax lu mel noonu yow yaa ngi koy bàyyi xel?
Macha Allah, ñun loolu dafa aju ci yërmande ci ba tey. Daaw bi ñu leen di jël ci contrat boole wuñ ci woon loolu, waaye bi weer bi ñu tëjee, man maa dem sama kër te loolu noonu la demee, toog xalaat man ñi ñoo fi doon jàngale 9 mois te man maa ngi joxe dépasse. Léegi ñoom fu ñu war a mën a jëlee dépasse, parce que fii lañ ko aju woon. Léegi ñu war a toog nag 3 mois.
Yoruñu dépasse.
Léegi te yoroo dépasse, kenn fayu la.
Léegi boobu moom école bi amagul doole jum war a génnee loolu parce que da doon départ. Mais ma woo ki yore loolu ni ko na ma xoolal ñi fi ne ñëpp, ma defal ma liste, ma jël ko en charge, man maa leen doon fay.
Jërëjëf.
Maanaam 3 mois yëpp maa leen ko gàdduloon, di leen ko fay. Ndax maanaam bëgg seen xel dal, waaye la ma ci gën a sentir mooy li ma la wax noonu rek. Dem naa man di joxe. Xam ni xëy naa joxe dépasse, parce que sama métier mi ngi dem di continuer. Mais ñi que 9 mois laa leen jëloon. Ñu war a toog 3 mois yoo xam ne ci jàngale rek ci lañ nekkoon, ndax dañ doon xëy di wàcc di dem, fan la ñuy jëlee wala nan lañ war a mën a def pour joxe 3 mois. Yooyu man école bi boobu amagul lu mu ko gàddoo. Mais man maa ko gàddu daal ba macha Allah ren gi moom ñi fi doon jàngale ñëpp. Waaye yemu ci muy ñi yore woon wàllu bale gi sax te ñëwuñu bu baax. Ñi yore wàllu garab yi, ñi fi doon liggéeyee ñëpp daal, képp kuy employé, muy gardien yi, muy ñëpp ku fi doon liggéeyee. Ñoom ñëpp, bureau yeeg ñi doon jàngale yëpp. Man maa leen jëloon en charge.
Dafa mel ni lu xot ci nga sama lokk mooy en général dañuy wax sëñ Makhtar Diène ba di ko dàkkantele social. Dafa mel ni social boobu moo feeñ sax ci personnel bi nga xam si ñoom ngay liggéeyal.
Waaw, ba tey loolu dafa war a nekk. Xam nga damay wax ni dafa wolof yi dañuy wala ñenn dañuy wax ni te man gëwuma loolu. Dañuy wax ni daañu ñu naan léegi raakoolu sapeur pompier bi buy fay du fay fi ko jige, buy fay day sànni fa ko sori. C'est-à-dire que bala ngaa dem nag di dem di ñu lay tàccu ci biti, wala ngay jariñ nit ñi, am na ñoo xam ne yow yaa leen yor.
Wolof Njaay dafa wax ne bay sa wew tànk.
Bay sa tànk, ñooñu yow yaa leen yor. Kon léegi bu ñu la déggee saw tur ñu di la wooyee noonu, man donte sax social ji moom gaayee ko gaayee moo ko takkal, waaye xóotu lool lool. Waaye lépp lu baax la, tawfeex la, ndimbal la.
Alhamdulilah.
Soññee la. Waaye nag wax dëgg Yàlla waruñu koo dégg ñoom it ba da pare di lor.
Dëgg la.
Waaw, nga di ko def, kon naa ko tàmbalee ci ñoom. Moo tax na ma tàmbalee ko ci ñoom, muy sëñ daara yi.
Jërëjëf.
Tàmbalee ko ci ñoom mooy ñi fiy jàngale. Mooy noonu ma wax ñoo xam ne seeni li ma aju ci nii di ko def du waru gar ci man. Waaye dama bëgg rek ñu ne, parce que wax naa la doon nañ leen defal transport te amaguñu ay école. Te tey jii nii am nañ ay oto te du tax ñu dagg loola. Kon loolu transport boobu dana yokkuwaale ci seen salaire. Te du tee ñu am oto yu leen di
Kon sëñ Makhtar, jot na nga wax ak sa naataango yi nga xam si ne defaluñ lii seeni personnel.
Waaw, xam naa xañ na.
Sànni leen kàddu rek.
Waaw, moom kon nag ñoom it xam naa ñoom ñëpp danañ ñëw, ndax dama gis ni ñoom ñëpp incha Allah danañ ci yegg si, ndax li ma yëg ci wàllu jàng man boog à personnel ci sama dëkk bi. Jamono ji ni mu toll, ñëpp jóg nañ ngir jëm ci.
Jërëjëf.
Waaw, comme nag ñëpp jëm nañ te Yàlla nattoo nañu. Am ñum nattoo bokk. Ñu opté ni ñoom dañuy nekk ay yarkat, ay jàngalekat. Mais du lii mënee su cee wut xaalis.
Déedéet.
Waaw, mënee su cee wut xaalis moom d'abord ab jàngalekat moom du ko am. Waaye ki samp société lii it pour wut xaalis it du yomb. Kon léegi yow ngërëmal Yàlla nga ciy wut ak liggéeyal sëñ Touba ci xam-xam ci dëkk bi. Kon nag ñooñu noonu mooy fu ñu mën di nekk ak ñu mu daal war nañoo mën a fexe ba macha Allah bu ko école xam ne dafa bari ay sars. Am léeg-léeg dina bari ay sars. Waaye sars yi nag lu ñu bari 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 bari, ñi ci nekk nag tey jàngale. Noonu nga ko waxee noonu, ñu fexe ba seen xel dal moom. Wax dëgg Yàlla wàññiwul dara ci ku ko man.
Jërëjëf.
Waaw, ci ku ko man. Waaw kay.
Sëñ Makhtar, suba ba léegi maa ngi fii. Dafa am constat boo xam si ne maa ko defal sama bopp. Muy ban constat? Dama gis ne élèves yi yëpp say xarit lañ.
Waaw.
Du ko waral?
Waaw, mooy li may faral di wax, soo amee saw fasit, bëgg mu màgg mën a daw, da nga koy dénk xaritam te bañ koo dénk sa xarit.
Ah bon?
Waaw, da nga koy dénk xaritam. Lépp lu mën doon ci àddina, da nga koy dénk ki ko xam, bëgg ko. Kon wax naa la ci d'abord ni la lii passion bëgg la.
Dëgg la.
Mooy jàngale gi.
Mënta ñàkk.
Waaw, bëgg googu nga ko bëgg nag, da am na ci ñoo xam ni ci daara ji lañ nekkoon, maa ngi ñoom ñoo dëkk. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo dëkk. Parce que bu dee mën nañoo barkeeloog Serigne Touba, Serigne Saliou, ni meloon ci ndaw, ñu mën ko ci roy, barkeeloo ko.
Jërëjëf.
Parce que ndaw dañ ko war a bëgg. Da nga ko war a jigéen di waxtaan ak moom. Dana maanaam du ko war nga mën a boole di ko xub Bachir, waaye war nga koy nasir di ko bégal.
Dëgg
ba ngay boole bégal ko ak di ko xub. Ñaar yëpp war nga koy mën a joxe. Nga xam ne mooy ñi fi gën a dàq jàng fi loolu, soo gisee rek xale yi may gën a ñooxu di wax ak ñoom, bu ma duggee ci classe boo ko dee seetlu, mooy ñooñu mooy borom not yu baax yi, mooy ñi téye seen alxuraan dëgg.
Macha Allah.
Waaw, fa ma dëkk sax ca daara ji, dama ko def xale yi, dama leen defal léegi benn maanaam ci yariñ ci pédagogie boo xam ni lépp bëgg xale bi la tax. Mooy man dama dëkk ci kaw, waaye fi ma dëkk noonu, ki fay yéeg ki mokkal lay doon.
Stratégie la boo jël pour xale yi.
Waaw, ki fa yéeg it foog nga wàcc. Maanaam benn xale yi ñoom xam nañ ko daara ji. Mooy tey ji am na ñoo xam maa ngi macha Allah, maa ngi anecdote bu am solo. Xale bu newoon ci daara ji dafa dem ni yaay sëñ bi bu ñëwee ci daara ji dafa am ñu muy lëng.
Mais man lëngaguma. Daal di ko metti lu ndeysaan. Bi mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko yow da ngaa wàccagul moo tax.
Boo wàccee ma lëng la.
Ma lëng la. Maanaam kon ñoom xam nañ bu gone yi koo gis rek ma lëng ko, mokkal na, wàcc na. Waaye du ma ci yem, foog ma wut pomme jox la. Wut canette jox la pour léegi nga wàcc.
Motiver ñeneen.
Waaw, nga wàcc pour gis romb ñeneen ñi. Ñu yëg ni lëng nañ la, dana am lu mu def ci ñoom.
Dëgg la.
Beneen bi si boo gisee ngi ni nga ko waxee, xale yi it mii ne geeg jaxasoo geeg. Ñoom ñëpp it bu ma duggee ci seen biir. Loolu dañu ñenn ñi ñoo dëkk. Ñeneen ñi dëkkul it dama leen di jéem a miinal sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, parce que xam nga jàng du jàng rek, dafa ànd ak yar. Waaw, te xañ na man dinaay féetewoo ci wàllu yar gi. Comme jàngalewu ma, ci yar gi laa gën a féetewoo. Dinaay dugg ci xale yi di xool seeni jikko.
Jërëjëf.
Yi ma ci neexul, yi ma ci naqari, yi ma ci nangam, soññee bi. Moo tax macha Allah xale yi, macha Allah, doom a ngi fi. Jarbaat a ngi fi. Xarit a ngi fi. Sët a ngi fi. Lépp a ngi fi, lépp a fi daje. Fi mu toll nii yow romb nga xale yoo xam ne sax sama njaboot ñi ngi jàng ci école bi.
Ah bon.
Mais munoo leen a xàmmee.
Jërëjëf.
Parce que ni ma xale yenn yi fi mu toll nii amul jenn doom ju ma romb ci école bi te maa la jur ba nga daw songu ma. Mais gis nga xale yoo xam ne juruma leen, ñoom laa yox sax, ñoom ñoo gën a nekk sama Samay doom.
Macha Allah. Jërëjëf. Xanaa kàddu yi tàggatoo rek.
Waaye kàddu yi tàggatoo gi mooy alhamdulilah, ren sant nañ Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ci bi ñu Yàlla mayee ñu nekkaat war a ubbiwaat ci bis bi tey, tàmbaliwaat. Gis nga ni ma ko waxee woon, macha Allah, li ñu bëggoon lépp Yàlla defal nanu ko. Noonu ngeen koy waxee mooy ubbi tey.
Jàng tey.
Jàng tey. Loolu nag macha Allah, bi ñu defee bërit, dinañ ci leeralaale ci biir rek war ni na. Ci biir njàng mi am na fi lu bees yu ñu fi soppi. Wala ñu fi yokk.
Jërëjëf.
Parce que xam nga fii dafa nekkul rek école boo xam dañuy jàng ba 14 heures ñu dem ñibbi. Am na lu ñuy wax yendu. Yendu mi nag ñi mooy ñi mokkal alxuraan ba tey, parce que ñoom ñëpp dañuy bëgg seen alxuraan gën a dëgër rek.
Gën a dëgër.
Ñooñu noonu bu ñu jàngee ba Yàlla dogal ñu wàcc. Léegi dañu ubbi fi restaurant boo xam ne seeni xéewal, seen lépp fi la leen di fekk. Su ko defee nag bu ñu añee, dañuy tari ku ne ñaari isib ci ñi mokkal alxuraan ci bis bi. Waaye doo ci Pour di nafar.
Pour di nafar.
Waaye yemoo ci, dafa am majalis bu am solo bu ñu fi def, boo xam ni yàgg na. Ndax ku tudd xam-xamu Tuubaa tudd majalis, tudd Sëriñ As Jaxate, wala nga tudd Sëñ Moustapha Mbay ca jumaa ja.
Jërëjëf.
Njàng moomu di njàngum cosaan nag, dafa njàngum majalis moom dafa am lu muy def ci nit. Ci yar, ci diine, ci dëgëral. Doo tey tax sax nga gën a jàmbaare sa xam.
Macha Allah.
Kon ñooñu noonu diggante 17 heures ba daanaka timis fii la ñuy nekk.
Jërëjëf.
Ñoom it majalis rek la ñuy jàng.
Jërëjëf.
Ci yu bees yooyu it nga xam ne noonu nga ko waxee ren jiit, macha Allah, oto yi daf doon wër corniche bi. Mooy transport am nañ ko, malgré yaa ngi leen di romb, am na biis yu ñëw. Am na yeneen yu war a ñëw yoo xam ni ñu ngi ci yoon wi di ñëw.
Incha Allah.
Dañoo retard. Waaye ren maanaam ligne yi ñu am, macha Allah, am nañ ligne yu am solo. Am na ligne yoo xam dana jaar fii ci Daaru Marnaan, dem Daaru Ndaam, jël maanaam tali bi dem ba jumaa ja. Foofu noonu am nañ fi yooyu yëpp ligne boo xam dana fa dem.
Jërëjëf.
Am na beneen boo xam dana jël corniche bi, tali bu bees. Moom it dem ba maanaam fi ñuy wax baylaat doog a wi ñeeku. Am na beneen boo xam ne nag ci sancaan yi fii, maanaam jëm ci sancaan yi fii ñu xam ko tableau sëñ Sidi lañ koy wax. Sori lool jëm ci mbëbëreen jëm yooyu yëpp. Wutal leen bis yoo xam ni, macha Allah, ñoom it dañ leen di jëli. Kon daal li fi yokku daal ci fànn googu.
Transport bi seer na wala cher?
Transport bi déedéet, parce que lépp dañuy xool. Ndax am na ñoo xam ne daaw dañ leen a laaj, dañuy gëstu ba laata ñuy def ak loolu dina laaj.
Def enquête sociale.
Enquête sociale bi mooy li ma la wax, da ciy feeñ. Parce que comme du loo xam ni lu nu mu tëtiwul na oto bi maanaam mën a am gasoil rek ki ciy nekk mën ko yëg.
Jërëjëf.
Moo tax kon day wuteeg yeneen yi. Transport, parce que doon naa laaj daaw, am ñoo xam ne doon danañ ma dan bu dee taxé bis boo jëlee sa doom aboneel ko, am na ñoo xam dañ doon fay ba 18 000, ñi 20 000. Léegi ñoo ñi ci ëpp ñi ñuy fay 6 000 la. Waaw.
Ndimbal.
Waaw, mën nga dem ba jumaa ja. Maanaam bu dee côté yi 5000, am na 4000.
Jërëjëf.
C'est-à-dire que dañ ko xool noo xam ni daanaka tarif boo xam daal boo xëyoon Trans bi ngay jël.
day méngoo tracé bi nga jël. Jërëjëf.
100 francs ngay fay, 200 ñu wàññi ko.
Jërëjëf.
Ndax loolu lépp li mu ci jublu rek mooy ku xam Touba, xam ni maanaam it social lu ñuy def, social da cee war a gën a tàbbi bu baax a baax. Loolu daal mooy lu bees li. Beneen bi jeesin mooy ku tudd école bi it annoncé woon nañ ko daaw, Yàlla dogal na ren ubbi nañ ko. Te mooy bitig bi. Mooy dugg nañ, dugg ngeen fa léegi. Bitig bi li ñu ci jublu mooy xale yi sécurité bi. Ñu bañ génn dem di jënd ci mbedd mi. Ñu ne ah, pourquoi pas, dañ ko defoon ñu def bitig boo xam ne lépp a ngi ci biir, li xale yi soxla yépp nattu nañ ko ba nga xam ne maanaam xale bi dina mën a taxaw ci biir jënd, am fu mu toog lekk génn.
Jërëjëf.
Benn bi si wàllu lekk, ku tudd xale tudd mburu, tudd sandwich, tudd ndekki, tudd nangam.
Affaire yi looyeen.
Looyeen yeeg yooyu, waaw, wala Fall, comme loo moom samay waajur lañ. Naa tooñ ñi sant Fall, waaw, ñi sant Fall ak waaw kay. Su ko defee ku tudd yooyu, waaye comme dañ ne lekk set. Waaw, boo gisee xam nga tey lu ñuy def it bëgg na ñëpp ñëw di jaay si. Daaw dañ fi doon jaay si, waaye comme mënuñoo contrôler ñëpp, Ndax ku ne ak sa togg.
Dëgg la.
Te nit ki mën na togg. Loolu sax dinaa ci joxe anecdote bu reelu, bu rafet boo xam ni.
Muy ban?
Ci mbirum daara la. Su ma waxee ba nu mu tëtiwul, dafa am ñoo xam ne dañ fiy jaay si, waaye ñiy jaay si dañuy def maanaam bu ñuy jaay li ñuy jaay, maanaam seen kër yi lañ koy toggee. Mën naa mënuñu ko contrôle. Mën naa mu fanaan, mën naa am du nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla, bu doonte ne ñett wala ñeent, waaye fu ñu dem ba 1000 personnes war fee ne, li ñuy lekk, wér gi yaram gi war nañ koo xool.
Surtout.
Ñu ne léegi nag kon léegi dañuy jël ñoo xam ne dañuy nekk fii léegi di leen toggal fii. Xam ne ñoom dañuy xëy fii dem duggi, ñëw biti bi jox leen li ñu war a togg. Restaurant baa ngi fi. Bu weer dee ñoom it ñu fay leen.
Ñu respecté condition d'hygiène, condition d'hygiène yëpp.
Waaw, parce que bëggoon nañ mu gën a yaatu, ku ne am loo jaay togg ak nangam ni fi mel, ndax day baax. École ko biir yooyu yëpp, waaye xeetu li ñuy wax rek sécurité bi. Loolu li la dal laay bañaat ma ni anecdote bu neex. Parce que dafa bu ma nekkoon dëkk bu ñuy wax Nice, xaw na nekk ci foo sori ci côté Njenne Lagan. Ma léegi boobu maa ngi ci daara ci Yàlla dogal ma mus bi may jàng, ma mus a jëfandikoo, maanaam ca laa ko bàyyee. Mooy anecdote bi dana reenoog ñu sant Fall danañ ma sumi, waaye Yàlla baax na. Li ñuy wax mayonnaise.
Waaw.
Xam nga mayonnaise bi moo xam ni dama yaakaaroon ni mayonnaise bi dafa soppeeku, maanaam ma jëfandikoo woon ko, waaye xaw na ma yóbbu.
Labisina.
Waaw, ndax sibru naa sibru soo xam ni ñi xam mbar xam nañ ku ñuy wax Camara, nga xam ne docteur bu ñëpp ragaloon la ci. Waxuma sax man li ma dal, waaye dem ci Camara rek yóbbu woon na ma coono boo xam ni.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla du dañul ci li may doon doon gone. Mayonnaise boobu dama koy fàttali ko.
Macha Allah.
Fàttali googu ma koy fàttali moo tax may bëgg ñu lekk lu baax.
Jërëjëf.
May bëgg lekk lu set. Bëgg lekk lu yéwén. Kon daal yooyu mooy yi fi am.
Jërëjëf.
Waaw, beneen bi ci des it mooy ku tudd école bu toll nii, tudd métier.
Métier.
Waaw, tudd métier. Mooy li ma la waxoon léegi, parce que dañoo bëgg nit ki su génnee fii mën a yor ab biisam ëllëg doon imaam, du yàq ci moom dara. Nit ki su génnee fii ëllëg it mën a nekk comptable, mën a doonaale imaam.
Nekk cadre, nekk imam.
Nekk cadre, lépp ne ci moom. Nit ki su génnee ëllëg it mën a ñaw, mën a doon koo xam ni dana mën a ñaw. Nit ki bu ëllëgee métier yooyu noonu. Am nañ bayal bu yaatu fii boo xam ni.
Centre formation ngeen ko réservé.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ba Yàlla dogal na sax maanaam li nga xam ne mooy woon fi ñu war a def informaticien bi ak salle de amphithéâtre bi, moom war nañ koo commencé. Incha Allah. Machine yeeg yëpp ñëw na.
Jërëjëf.
Ba ñu war a muy lu bees loo xam ne si ni war nañ koo liggéey. Ngir nga xam ne ki nga xam dafa dem ba mujj maanaam njàngam yàqu na, mu dabb ko foofu ci métier.
Incha
Ci am métier mu mën koo bokk foofu. Kon daal yooyu mooy projet yi nga xam ni, macha Allah, ci at mi yëpp bëgg nañ ko.
Incha Allah.
Waaye loolu lépp nag bu ñu koy def, ñu ngi koy def nag ngir royee ko Serigne Mountakha Al Basir. Yal na Yàlla yokk aw fanam, May ko ak wéram.
yaram.
Ndax lan? Bëgg gi mu bëgg xam-xam. Ndax la lim investir ci xam-xam. Xam nga lee ñu jël ay milliards def ko ci xam-xam.
Ñor na ko lool wala?
Ñor na ko lool. C'est kon lu ñu war a am retenir luy génnewaat dara. Xam nañu foofu bala nga faa gañewaat milliards yam fa def, dana yàgg lool. Kon nag loolu soo ko seetloo muy lu mu fa def, waaye lu mu war a jàngale. Mooy dafa wane ni rek ku man te am Yàlla dogal la nga am man-manu def lu baax.
Def ko.
Ci fànn gi nga def ko.
Jërëjëf.
Te boo koy defee nga defal ko Sëñ Tuubaa, rawatina xam-xam. Moo tax université bee mu taxawal, ñun ci loolu rek ci lañ sofe lii di ko roy.
Jërëjëf.
Sof ko nga xam ne ñi fiy génne danañ mën a nekk ci yëpp. Loolu yëpp nag en gros bu ñu ko defee ba pare, maanaam baat bi ñu koy tëjee, ndax loolu nga ma laajoon, mooy lii li ñu ci jubla mooy xidma.
Xidma.
Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Dafa am ñaari, mooy liggéeyal sa bopp ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Li moom liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Sante ko Sëñ Tuubaa la. Mooy école bi, mooy daara ji, mooy li nga ko waxee lépp. Luñ ci jublu rek du pour lu ñuy am comme muy dellu si ci ñun. Ñun dañoo bëgg sax di am di ci def.
Jërëjëf.
Gën a dëppook jamono. Parce que jaamu Yàlla la. Sant la, liggéeyal Sëñ Tuubaa la.
Jërëjëf.
Ci côté bi nga xam ni jàpp nañ ni bañ ko nee yaa ngi jihaat. Bañ ko nee yaa ngi jihaat, daf ni damay jihaat, maanaam weddiwu ko. Waaye inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Ci xam-xam lay jihaate.
Lay jihaate.
Waaw, xam-xam it nee na bu la kenn tee wut xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, ndax ku la teree wut xam-xam, dàq la wut xam-xam, wommat na la jëmale ci alkande. Te nee na woon soññee na lu baree baree bari ñu jëm ci xam-xam. Ñëpp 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 nee na woon fa saari'u turan ila taallumi.
Jërëjëf.
Waaw, gaaw gaawtu leen te dëkk bi xam-xam, daara, jàngukaay moo tax sëñ bi sos ko, ñaanam yëpp loolu moo ci ëpp.
Jërëjëf.
Wajalu da ba maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi.
Macha Allah.
Barabu jàngukaay, barabu xalaat, barabu yëpp. Kon Touba Loolu na, waaye nag xam-xam bu am solo.
Barabu liggéeyukaay.
Waxuñu xam-xam boo xam ne jàng ngir tiitaru, wala xam-xam boo xam daf lay réeral, wala xam-xam boo da lay yóbbu ci rëy, wala xam-xam bu ànd ak yar, xam-xam bu ànd ak teggin.
Xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla.
Jërëjëf.
Ndax nee na fa kasratul ilmi bi xayril adab jaalibatun ilal ada wa taabi.
Macha Allah.
Xam-xam lu mu bari bari te àndut ak teggin moom, ci coonaak ñaawteef la jóge.
Jërëjëf dara.
Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Soo bari woon xam-xam it ba mu bari lool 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 te ragaloo Yàlla, du tax nga am xam-xam. Te Yàlla sax ñam tagg ci Alxuraan mooy borom xam-xam ya ragal Yàlla. Kon xam-xam bi nag yar moo ko gën a fondé. Ñun yar bi lañ gën a bëgg.
Macha Allah.
Xam suñu cosaan, xam suñu culture, xam suñuy maam, xam lu ñuy dund. Du tee nag ñun li nga xam ne langue la, xam-xam la, outil la pour àdduna, ñu teg ko ci kaw.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Makhtar Diène social, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati ko. Kon mbokk yi, lii mooy kàddu yu sëñ Makhtar yi xam taatoon leen ko. Du ñu yam fii nag, dañuy dox ànd ak moom dem ci biir classe yi. Naam, bu fekkee ne yàgg gëj na ko def sax, waaye ñu xool sëñ Makhtar mu nekk ci kanam xale yi jàngal leen, ñu seetaan élément boobu. Jërë ngeen jëf.
Kon ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla ñu am ubbite gu am jàmm ak xel yu ubbeeku. Suñ Boroom defal leen li gën ci yéen te mooy xam-xam bu dëgër. Ak ni ma ko waxee woon, xam-xam nag bokk na ci boo ñëwee ci daara ji jàng wala ci école bi, soo ñibbee ca kër ga ngay def li ñuy wax, lu ma waxoon léegi, lu ma waxoon, waaw kay, ndax loolu mooy tax sa xam-xam dëgër, moo tax doo fàtte. Ku dul nafar nooy def? Da ngay kon nag, waaw kay, te boo fàttee baaxul. Kon boo jàngee ci école ba pare ba am xam-xam ba ñibbi sa kër ga, da ngay nag bàyyi bañ a nekk ca téléphone ya, bañ a nekk ca télé ya, bañ a nekk te amaana ña ngay seetaan ñoom ñëpp ci seen yitte lañ nekk. Yow sa yitte booba mooy nafar. Kon tey ñu ngi jàng leçon boo xam ni lu am solo la ci dundu nit, doomu aadama. Dafay mel ni lii soo ko xamee rek xam nga li tax suñ boroom andi la ci àddina. Doomu aadama bu ne dañoo wax ni dañ koo bind ngir mu jaamu, dee leen wax ca kaw, ngir mu jaamu. Waaw kay, kon doomu aadama indiwuñ ko ci àdduna ngir lu dul mu jaamu Yàlla. Waaw, boo waree jaamu Yàlla nag dafa war a ànd ak xam, dafa war a ànd ak xam ko, xam ko. Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamoo? Te diine wala lu mën di doon kenn du ko nattale, waaye dañ koy jàng, danga koy jàng xam ko. Kon léegi li ci ëpp solo, kon boo doonee jullit ba noppi, ba ponk yi lii tax nga doonu jullit moom la la bëgg a wax. Li nga xam ne si maanaam kenn yi nga xam ne tey ci diine loolu lañu ëmbe diine, loolu la la bëgg a jàngal. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonante bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ni tabax nañu islaam ala xamsin, ci juróom. Waaw, kon bu ñu la laajee lislaam ci ñaata ponk lañ ko tabaxe, ci ñaata ponk, ñaata jën moo yenu lislaam, nga ni ñaata? Juróom. Fu ñu la ko laaj ci àdduna, foo man di dem, ñun la monsieur wala madame wala soxna si wala sëñ bi, lislaam ci luñ ko tabaxee, lan ngay wax? Juróomi ponk, juróomi ponk lañ ko tabaxee. Ba ca jiitu mooy nga wax ni sahaadati an laa ilaha illa Allah, mooy nga seede ni amul benn buur bu dul sunu, bu dul, amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul Yàlla sunu boroom. Kon loolu da nga koy seede, mooy jullit bi day gëm balaa dara xew, da ngay gëm ni Yàlla rek mooy buur, keneen du buur. Nga teg ca ni wa anna Muhammadan rasulullahi, nga gëm ni yonante bi nga xam ne moom la yónni te mooy yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen gi yonante nga da nga koy nangu, da nga koy gëm, da ngay gëm ni Yàlla suñu borom rek moo am, nangu ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nangu ak yonanteem. Waaye boo ci jógee nag, wa iqaami salaati, nga taxawal julli, ngay taxawal julli. Kon da nga gëm sunu borom, gëm yonante bi, waaye nag foog ngay nangoo, foog ngay nangoo, foog ngay nangoo, waxal ca kaw, foog ngay nangoo. Mooy ñetteelu ponk bi. Gis nga tey Fi mu taxaw moom julli, ah, gis nga fi mu taxaw. Soo ci jógee, wa itaa i sakkaati, ak lan? Natt asaka, natt ci ku mu war, ku am alal. Kon ponk la boo xam ne boo amee sa alal, kon da ngay jànge ni yow ndaw miy jàng, ëllëg lu la Yàlla jox te doo ci génne asaka, yaa ngi màbbu, yaa ngi màbbu, yaa ngi màbbu ponk diine ji, ndax yow am na loo xam ne daa bokkoon ci ponk yi nga xamoon, kon da nga ko war a def. Kon julli doyul rek, waaye boo jullee te am alal yi, da ngaa war di génnee, da ngaa war di génne asaka. Ah, waaw kay. Ak nag wa sawmi ramadaana, ak woor, woor. Ok, kon nag jullit bi ba tey bii mooy ñeenteel bi nga xam ne mooy ñeenteelu ponk, mooy woor weeru koor, nga xam ne moom farata la moom, lu dul da nga ngànt ya cay am. Boo demee ba ca kanam, ba gën a dem ba ca kanam a kanam a kanam, danañ la wax ki nga xam ni koor waru ko. Waaye daal lii mooy yi nga xam ni mooy ñeenteel bi nga xam ni ba ci des nag mooy wa ajjil bayti, mooy lan? Aj néegub, aj néegub sunu borom ba, te mooy nga dem Màkka ci gën nga takk ko. Xoolal julli fi mu ñëwee, ah, xool nga julli fi mu waree. Kon nan ngeen war a def su ngeen jàngee fii ba ñu nodd, waxtu wi jot, cour bi yaatu na, lan mooy sab àtte? Ah, dem jàppi, dem jàppi julli. Kon kenn war la ko wax, ndax leçon bi nga njëkk a jàng bi nga ñëwee, dañ laa jàngal ni julli dafa bokk ci ponki lislaam, te nga nekk jullit. Kon boo jàngee fii ba heure julli jot, 14 heures jot, yaa ngi war a dem ñibbi, robinet baa nga ne, ëtt baa nga ne, cour bi, nan nga war a def? Mooy kenn war na la cee soññeeti de, ndax bis ni tey xam nga ni ndekete yoote julli dafa bokk ci ponki lislaam. Gis nga tey boo xoolee yii nii, xoolal yii yëpp, bii dafa gën a, ndax bii fa ngay yegg ba doo ko def moom du yomb. Kii moom du la wàcc moom. Julli, julli du la wàcc. Julli boo mënee toog, boo mënee taxaw da ngay taxaw, boo munta taxaw déet da ngay taxaw. Aha, macha Allah. Boo munta taxaw wéeru, boo munta toog wéer nga déet, bala ngaa tëdd xanaa da nga toog, da nga toog, toog nga toog wéeru. Kon gis nga ko ba nga dem sax ba ci hôpital ba, ba nga feebaree, ba nga yegg ci junj. Kon julli ponk bu dëgër la ci, ponk bu dëgër la ci. Kon bu ma la waxoon ni maa maana arkaanul islam, kan moo mën a toog? Kan moo mën a toog? Kan? Kan? Jógal. Ponk lislaam ñaata la? Juróom. Ponk lislaam ñaata la? Juróom. Bàyyil kële, bàyyil kële, bàyyil kële. Ñaata la? Juróom. Waxal ci kaw de, noppi leen, kële la ñuy laaj.
Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa sawmi ramadana wa hajjil bayti.
Macha Allah. Kan moo ko mën a wax ci wolof? Ah, lan mooy ponk? Man nga ma wax ci wolof. Jógal. Xam ne rek gëm Yàlla kon.
Juróom.
Ñaata la?
Juróom.
Ponk lislaam ñaata la?
Juróom.
Juróom. Li ci njëkk?
Nga seede Yàlla benn la. Nga gëm yonente bi. Nga taxawal julli. Nga joxe asaka. Nga woor weeru koor. Nga aji Màkka.
Wolof. Man ngeen ci wolof. Ah, ci wolof. Ponk lislaam ñaata la? Juróom. Ban moo ci jiitu? Ak ban? Ah? Ak ban? Ak ban?
Taxawal julli.
Ak ban? Ak ban? Ak ban? Ok.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.